Mi ngi noonu, mbokk internet yi Sans Limites TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kontaan ci topp bi ngeen di topp. Ñu ngi en direct fi nga xamante ni moom mooy arène nationale, ci diggante Baba Jaxal ak Ibou Afia. Baba Jaxal, xam ngeen ni dafa tegale ñaari défaite. Baba Jaxal di xale bi nga xamante ni mën nañu mooy phénomène bu Caaroy, dëkk fële ca nga xamante ne moom mooy Sam-Sam. Saa yu génn Sam-Sam, ñu génn mbooloo bu bëre koy topp. Ndeysaan, Ibou Afia di xale bi nga xamante ni moo loolu, moom tamit di xale bu am fit. Arbitre mu ngay wax ak ñoom, li làmb nangu, li làmb bañ. Ndeysaan, grand combat baa ngi noonu. Ñu tuddee ko Abdou Aziz, maire bu Gueule Tapée Fass. Mi ngi noonu, arbitre sifflé na. Ibou Afia moo ñu féetee ndeyjoor, Baba Jaxal moo ñu féetee càmmoñ. Daanaka Baba Jaxal moo ñu wan ginnaaw. Ndeysaan, mi ngi noonu, Baba Jaxal da ngay diri tànkee di arrière tuuti. Ibou Afia taxaw na, Baba Jaxal tamit samp na tànk yi. Ndeysaan, mi ngi noonu, léewtoo bi jóg na. Baba Jaxal pied droit la jiital, Babacar. Ibou Afia jiital pied gauche. Ñoom ñaar ne ku ci nekk wàcc na, Babacar. Mi ngi noonu. Ndeysaan, seen léewtoo bi nag sore nañ, daanaka damante baaraam sax amatugu amagul. Ibou Afia, Baba Jaxal moo jiite pied droit bi, moo ñu wan ginnaaw. Ibou Afia moo jiite pied gauche, moo ñu wan kanam. Ndeysaan, mi ngi noonu. Arbitre bi ngay wax ak ñoom, nee leen bëre leen. Arbitre bi nee leen bëre leen. Ña ngay demante baaraam. Ndeysaan, di nuyu sama papa jooju, Père Birame Ndiaye, waaye di nuyu Oussa Do. Ndeysaan, suñu ñaari consultant yooyu ci lamb 2.0 bu xëy amee. Xoolal ni léewtoo bi jig na. Baba Jaxal aj na loxo gauche ba sa kaw, ndax dafa bëgg a cokkaas Ibou Afia. Ibou Afia ni mu taxawee baax na, Baba Jaxal ni mu taxawee baax na. Ñu ku nekk da ngaa wàcc, ndax ku nekk yaa ngi sóoraale say tànk. Baba Jaxal dafa jógee ci ay tolof tolof, dem Maroc entraîné, yokk poids am, moom dafa du ko arrangé. Ndeysaan, ñu ngi noonu, léewtoo bi jig na. Xale yi respecté nañ ne Babacar, xale yi dañoo respecté trop nag. Ah, li la ah, arbitre woote na, arbitre woote na, Babacar, arbitre woote na, ma ngay wax ak ñoom, ma ngay wax ak ñoom, avertissement verbal la. Baba Jaxal moo bot ci mukaayam. Ibou Afia bot ci mukaayam. Yi noonu, ña ngay demante baaraam, ña ngay demante baaraam. Ñaari xale ku ci nekk mbooloo bu bëre la topp. Arbitre nee na bëre leen, dama ragal mu woowaat leen, avertir leen. Ndeysaan, ñëpp a ngi ni cek di nuyu. Di nuyu Omar Ka, di nuyu Ve Gérard, di nuyu Ousmane Sedel sama xarit, di nuyu Frimé Babacar, ndeysaan, Mon Ndiaye Kàngam, ndeysaan, di nuyu Taja waa Sam-Sam, samay xarit lañ, falaa dëkk, falaa yeewoo. Waa mi ngi noonu, da ngay demante baaraam. Baba Jaxal daf ne jàppante la bëgg, Baba Jaxal daf ne jàppante la bëgg. Ibou Afia ma ngay arrière. Dañuy daje, Babacar, nii la ñuy daje, bu ñu dajee dama ragal lamb jeex. Baba Jaxal bu ñu ko seetloo dafa wàññi galaaj yi mu doon takk, surtout ci loxo bi, galaaj bu bëree bëri la doon takk, da koo wàññi. Xam naa daa ñëw pour bëre si. Ndeysaan, xale yi dañoo bëgg mbamat wala. Baba Jaxal ma ngay ñëw, arbitre ma ngay wax Ibou Afia nga taxaw. Ibou Afia ma ngay arrière, Ibou Afia moo wane ginnaaw. Waaye bu ñu bëree lang, waaye bu ñu bëree lang, man dama ragal lang, ndax lang lu ne mën na faa am te VAR amul fii. Ndeysaan, mi ngi noonu. Waaye Ibou Afia mu ngi xeex la bëgg. Ibou Afia mu ngi door.
Jàpp na ko, jàpp na ko, ma ngay door ko. Baba Jaxal jam na ñaari ngemb. Baba Jaxal am na ñaari ngemb. Baba Jaxal am na ñaari ngemb. Ibou Afia da ko jël, da ko jël, da ko bëgg a songal li muy def. Léegi eh mu ngi koy ëñ, mu ngi koy ëñ, waaye doole, doole, doole. Ibou Afia mu ngi koy rokos, Ibou Afia mu ngi koy rokos, Ibou Afia mu ngi koy rokos. Ibou Afia, Baba Jaxal fa mu jàpp baax na, doon bëggul bañ, bëggul bàyyi. Baba Jaxal fax ba du ko faxet, xëcc na ko. Ibou Afia ngembam bi jàpp ko yombul. Baba Jaxal xeex bëre la indi, waaye nag ñu moytuwul ñu faxal la nga rëpp, ña ngay bëre ci suuf ñoom ñaar. Waaye Baba Jaxal génne na loxo bi, loolu ba wóor na. Ñoom ñaar ñëpp ku si nekk sa ngeen jàpp si rek. Waaw booy Ibou Afia mu ngi dóor, booy ba du yàq lamb, ma ngay dóor, ma ngay dóor. Ay arrêté waat. Oh, Baba Jaxal daan na, Baba Jaxal daan na boppam, Baba Jaxal daan na boppam, Baba Jaxal daan na boppam. Oh, Baba Jaxal moo doon tànn action fa daanu. Baba Jaxal moo doon tànn action fa daanu. Baba Jaxal moo doon tànn action fa daanu. Ndeysaan. Oh, dafa doon jéem a kal, dafa doon jéem a tegal siège mu ngeen ko. Ndeysaan. Oh, lamb ji doy na waar. Oh, lamb folo waa ku jaami rus xale bi noonu si mbooloo dafa bëri Babacar. Ndeysaan. Oh, Babacar, Babacar, lamb folo waa ku jaami rus, xool lii. Oh, lii baa duñ ko gaañ. Oh, lamb folo mu ngi koy encouragé, mu ngi koy encouragé. Sama fekk may xeex. Mooy noonu. Ndeysaan, baala ko mu wax ak moom, baala ko mu wax ak moom. Ndeysaan. Kay kay kay. Ndeysaan. Lamb Abu Baba Jaxal lu bëree nii wala?
Waaw, li mu bëree maanaam li mu liggéey ak li mu entraîné la indi. Ku ba Boy Niang jël moom la Baba Jaxal jël ci combat bi. Mu épirkii loxo boobu taaj bu ko génnee mu teg fes. Waaw.
Mais lamb folo waaye ku jaami rus.
Waaye mais ku daanu parce que xool ko Baba Jaxal. Mbëru million la. Du mbëri ay junni de, mbëri million la. Xale boo xam ne lamb da koo yaakaar mu ñëw bëre ak fukki jeunesse tey Baba Jaxal bëri na ko. Amul fraîcheur benn. Heure bi mu ñëw si stade bi baaxul. Xam nga lamb.
La daloon Boy Niang moo ko dal.
Moo dal ci combat bi. Indi na doole ci wóor. Indi na état bu wóor. Mais yaram ba noppala wut. Saa bu ba war a tàngaay pour gàll day seddaat.
Lan lay wax ci bés bi?
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, di remercier vraiment sans limite, mais di profiter occasion bi di remercier délégation bi nga xam moom laa àndal. Xam naa su ma ci tuddee ñaar ba ñett ñi rek mën nañu yóbbaale ak ñoom ñëpp. Su ma limee ku ci mel ne adjoint maire Pape Ndiaye ak délégué Cheikh Tidiane Dabo, mën nañu yóbbaale ñëpp. Donc di wax ne rek tey sunu teewaayu tey bii nii ànd si wuusi drapeau bi nga xamante ne moom la Yaramar dama tuddee ko koo xamante ne doomu Sam-Sam la te doomu Pikine la aussi tamit quoi. Donc bu ñu demee ba nga xam jël nañ ay ndaw di ko tuddee ay làmb, c'est parce que tey dañoo gis ne alternance générationnelle bi jot na. Tey jii nii ñoom ñu xam ne ñoom ñooy kan, parce que ñoo bokk ci réew mi, ñu xam ne seen loxo bu setee mën a bokk ay mag nag.
Combat bi mu wax délégation ñëpp gis nañu te da nga waa koñ ba, waa Telikara, waa Sam-Sam ñëpp ñu mobilisé ànd ak yow. Loolu ban sentiment la?
Waaw, sentiment de satisfaction laa ci am, parce que tey bu fekkente tey jii dañ laa tuddee drapeau, waa Sam-Sam yëpp jóg ànd ak yow, gunge la, dooleel la, yokku la fit, ba pare jàppale la ci li nga xam tey jii nii moom mooy drapeau bi. Nga xam ne drapeau ku xam ne parrainage ñu tuddee la drapeau, drapeau dafa metti. Man aw ma lenn lu ma ci def. Tey ñi ma àndal nii, lépp loo ci gis rek ñoom ñoo ko ci def, muy regroupement, muy oto, muy lu mu mënta doon, tey ñoom ñoo ko ci def. Man def ma jar, damaa ànd, dañoo ànd ak man rek, mais def ma jar. Kon donc maa ngi gërëm waa Sam-Sam 1, Sam-Sam 2, Sam-Sam 3, Diamaguène Sicap Mbao, département de Pikine. Waaye nag du ma wax ba daaneel, du ma remercier le premier magistrat de la ville de Pikine, Ablaye Timbo. Su ma jógee foofu tamit dinaa remercier à Cheikh Aliou Gueye, honorable député maire, parce que tey jii man mënu maa nekk adjoint maire ville de adjoint maire Diamaguène Sicap Mbao te remercier ma Cheikh Aliou Gueye.
Mais su ma ko jógee tamit, dinaa remercier adjoint maire yi ma àndal ak le délégué Cheikh Tidiane Dabo et l' ensemble des membres yi nga xam te ne ñoom ñoo seex ak man. Mais nag dinaa remercier ñi nga xam te ne ñoom ñoo ma jàppale. Su ma amee temps, plateau bu gën a yaatu bi, dinaa ci gën a mën a xuus. Waaye rek su ma tuddee sama grand frère El Hadj Ka, mu yóbbaale sama famille yëpp, sama papa góor gi Ka, mu yóbbaale sama waa famille dëkk, sama dëkk ñoom papa. Mais su ma tuddee sama yaay Fatel Ba, mu yóbbaale géew ñëpp. Waaye nag di remercier ensemble adjoint au maire, association des adjoints au maire, en l'occurrence Joseph Diap, ñu ngi koy sant di ko remercier ci liggéey bu am solo bi mu am. Mais maa ngi remercier tous les Sénégalais, mais également di remercier waa Sans Limite. Yow di yow di lay féliciter, gis nañ sa liggéey, gis nañ sa taxawaay, gis nañ aussi tamit engagement bi nga am. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokk la ba nga yokk.
Xam naa dinañ ñëw ci remise de drapeau bi, gën a waxtaan. Incha Allah, merci beaucoup.